Asalaamaaleykum gars yi, na ngeen def? Maa ngi leen nuyu, leen ziar, leen fàttali yeneen seen canal Galsen Tube ci seen programme comment gagner de l'argent sur YouTube, fii ci canal des youtubeurs. Vidéo tey bi nag top secret lundi la. Top secret lundi tey nag day ñëw ci canal yi nga xam dañuy def ci wàllum dessin animé. Dessin animé nag nekk monde bu yaatu. Am na ñoo xam ni aaya nañ ci, mën nañ defar ay dessin animé à partir de zéro. Mu nekk liggéey boo xam nag luy jël temps la, parce que benn dessin animé, film dessin animé normal boo defar mu nekk une minute rek, mën na la jël ay fan pour nga defar ko, voilà, wala ay weer pour nga defar ko, parce que dafa nekk procédé boo xam dafa compliqué. Mais nag léegi boo seetee, dafa am ay application ak ay logiciels yoo xam ni ay nit dañ ko développé pour yombal loolu, voilà. Boo xoolee site bi nga xamante ne moom lañu joxe exemple muy seen animé, système animation yi muy def, am na ci yoo xam ne yu bëri ay logiciel ngay utiliser pour def ko. Duñ soxla loo xam ne da nga koy commencer à zéro, nga xam ne dessin yi yëpp yaay utiliser logiciel conception graphique yi di ko defar à partir de zéro. Nga xam ne pour nga defar benn personnage rek ba mu normal, nga animer ko mu dox ci lu mat une minute, comme ni ma la ko waxee, mën na la jël weer pour nga defar ko, voilà, selon type décor yi nga koy muy àndal ak lan nga ciy jouer. Mais application yi ak site internet nag yombal nañ ko yombal boo xam ne léegi mën nga ko defar sans nga am benn xam-xam ci wàllum dessin, benn xam-xam ci wàllum li nga xam ne mooy animation. Lan nga soxla daal? Boo amee technique ci li nga xam ne mooy wàllum narration, maanaam yow mën nga ku mën a ku créatif nga, ku mën a bind ay histoire, ay scénario, mën nga dem ak lan? Mën nga dem ak li nga xam ne mooy Plotagon. Plotagon benn application la boo xamante ne dafa am ñu ko développé, am ay personnages yu ñu ci def. Personnage yooyu ñu ci def nag, yow li ngay def mooy di leen waxal, maanaam yow yaa leen di teg, yaa leen di déplacer pour ñu toog fi, ñu toog fee. Décor bi yaay choisir décor bi nga bëgg. Décor yu bëri lañ lay defal, nit ñu bëri lañ lay defal, yaay choisir décor bi, yaay choisir nit ñi. Léegi après yow yaay def wax bi, texte bi yaa koy wax. Soo ko waxee ba pare, personnage yi nga bëgg ñu wax ko, ñu wax ko ci biir affaire bi. Nga xam ne dafay mel ni ñoom ñooy wax, comme ni ngeen ko gisee muy daw nii rek, nga animé ko nii, mais après yow yaay wax, yaay def lépp. Loolu application te ñoom li ñu ko defee mooy dafa simple, parce que dañu ko def en même temps application mu nekk nii, ba pare defal la li nga xam ne mooy logiciel. Su fekkee da nga bëgg utiliser logiciel bi, nga am ordinateur, mën nga utiliser logiciel pour def ko Windows. Comme ni ma la ko waxee tamit, mën nga utiliser li nga xam ne mooy application. Ñu bëri application am na ñu koy def Sénégal, boo yu bëri application bi la ñuy utiliser pour def ko. Di nga disponible na Play Store, disponible na App Store. Moo ngi tudd yi nga Plotagon. Plotagon boo ko wëree rek, seen logo moo ngi nii, di nga ko gis, voilà. Léegi bu ñu ñëwaatee ci seen animé, moom peut-être mën na am sax utiliser wul logiciel boobu teg teg, mais wala application boobu, mais comme yooyu lay utiliser, parce que am na yeneen Scribe, am na yeneen yu bari nañ, waaye ay junni junni la yoo site internet yoo xam ni ak ay application ak ay logiciel yoo xam dañ koy def. Seulement dafay am yu gën a simple ak yu gën a compliqué. Am na yoo xam dafay xaw a compliqué, am dafay xaw a simple, voilà, loolu la. Léegi boo xoolee canal bi seen animé, ci dessin animé lay yëngatu. Boo xoolee mi ngi am 22 700 abonnés la am, voilà. Boo xoolee def na ay vidéo yu bëri, vidéo yu bëri ci ay thèmes, maam lu xew rek, actualité, da ciy def thème, defar ci ay dessin, ji nga dugal ko. Waaw, mu nekk loo xam ne vraiment lu am solo la, voilà. Ji nga da koy defar, ji nga décor yu simple lay def. Nga canal bi mu ko vidéo bi mu ci njëkk a def ci yi nekk, après nañu xool kañ la ko créé, mais vidéo bi si njëkk a nekk, si nekk ni disponible, nekk public ci canal bi, mi ngi nekk, gis nga, 9 mois la am, voilà. Nga lu xew rek mu def ci benn thème, wax ci toppandoo politiciens yi, gis nga, ak yeneen affaire quoi, voilà. Moom imagination daal la laaj, voilà, laajul technicité, imagination ak créativité la laaj pour nga développer ci système bi. Ñu xool playlist. Waa, def na ay quelques playlists, c'est bien. Communauté, est-ce que dina partager? Non, benn yoon lañ fi partager communauté, il y a 2 mois, ci tabaski gi la woon. Chaîne yu abonné, voilà. Fii boo xoolee liñ ci intéressé mooy lii, voilà, exactement. Vidéo bi mu def noonu dëppoo nag bi mu créé canal bi. Canal bi nga ko créé le 8 décembre 2019 la ko créé, le 8 décembre 2019. Canal bi nga amagul un an, canal bi nga amagul un an, voilà. Li nga am na 22 700, parce que histoire yi muy traité fii ci dessin animé dafa intéressé nit ñi, surtout jeunes yi daf leen di intéressé, voilà. Parce que histoire yoo xam ne ñëpp ko mën a déglu, mën na nekk ay léeb, comme nga li ngay ni nit ki di toog di lépp, mu def dessin animé yi, li nga war a wax ne diw nee na, diw nee na, li nga def ay dessin animé ñu koy wax, ci lañ ko gën a mën a seetaane, voilà. Loolu moo tax am na solo trop. Dafa am nag koo xam ne dafa ma si doon laaj daal ne da koo jaaxal dessin animé yi ñuy def di ko def en wolof, nu ñu koy def. Ma ne ko nag am na ay logiciel la, ay application, du ñàkk dinañ am ci top secret leen di ñëw ci benn canal buy def animation, présenté ko, dinañ la waxaale lu mu mën benn logiciel bu ñu xam wala application boo xam ne da koy def, te def bu simple la koy def, nga yor téléphone, nga yor ordinateur la yemale, voilà. Muy Plotagon bi, comme ni ñu la ko waxee. Léegi bu ñu ñëwee ci li nga xam ne mooy social bi, lan la ñuy wax ci canal bi? Gis nga canal bi 65 vidéo la ñuy wax moo nekk gum ci biir.
Inscription ji nga 22 600 la def fi. Vidéo fii amagum yëpp bi mu ubbee ba léegi 2 millions 900 et quelques. Nga pays bi ñu ko domicilié Sénégal la. Tibu canal bi nga def ko, mais mi ngi def ñu muy disponible, ñu ko créé depuis le 8 décembre 2019. Bu ñëwee fii ci statistique détaillée ci wàllum monétisation, lu mu ñu defalal, gis nga mi nag gagné fii par nga xam ne mooy weer, minimum dina am 47 dollars ba diggante 753 dollars. Waaw, ci diggante bi lay nekk. Mën na nekk bu tuutee ba tuut gañewul dara lu bëri, mën na nekk 47 dollars. Su gañee ba mu bëri bëri, mën na dem ba 753 dollars. Li ma wóor nag mooy bu fekkee canal bi monétiser na ko, waaw, gañewul 47 dollars, moom dina gañe loo xam ni takku ne mën na ci faj ay soxlaam, parce que 22 000 abonnés nga am ko, di am ay 2 millions et quelques vues, voilà, dina gañe lu conséquent loo xam ne moom, waaw, dina bëri ñoo xam duñ ñu ngi liggéey te fayeekuñ ko salaire fi Sénégal. Loolu c'est sûr et certain, voilà. Mu nekk monétisation bi baax na. Bu fekkee mi ngi monétiser moom, mi ngi am loo xam ni c'est conséquent. Boo xoolee application moo nekk ni, mën nga ko installer Plotagon. Bu ñu defoon recherche ci biir canal bi, boo xoolee ñoom am nañ seen canal YouTube bopp, waa Plotagon. Ab mën nga ñëw fii xool fii, dañ fay jàngale ñoom application bi ni ñu koy utiliser. Moo ngi nii, boo duggee, lii mooy seen canal. Waa ñi moom application bi Plotagon, lii mooy seen canal. Boo fi duggee, vidéo yi ñu fiy def na dañ ciy jàngale nan la ñuy utiliser application bi, voilà. Mais nag canal bi en anglais la, mais tam am na ñeneen ñuy def ay vidéo di ko expliquer nan la ñuy utiliser Plotagon ci def ci animation di ko jàngale. Am na en français ci YouTube. Waaw, da ngay def ay recherche ci YouTube. Man nag jàngale wu ma si nu ñu ciy defee ay vidéo, waaw. Mais nag boo tàppee ci YouTube Plotagon bi, def formation Plotagon wala comment faire des vidéos avec Plotagon, nga def en français ci nga boo recherche nga teg ci en français, dina am vidéo yu bëree bëri yu génn, ay nit di la won soo ci bëggee defar vidéo nan nga ciy defar vidéo, expliquer la ko en français. Soo amee itam ñoo xam nekk nañ fi Sénégal te maîtriser logiciel bi, wala ñu nekk te ñoo abonné ci canal Galsen Tube bi te logiciel bi xam nañ, maîtriser nañ bu baax lu ñu ciy defee ay vidéo, mën nga ci def sa vidéo animation, sa canal animation. Mën nga créer beneen canal boo xam ne da nga koy tuddee Plotagon en wolof, da nga ciy jàngale logiciel bi pour ñu ko bëgg a utiliser yëpp. Logiciel bi avantage mooy junniy nit, million wu nit mën nañu ko utiliser ndoo, ñëpp di raconter histoire te kenn du bokk sa morom histoire yi ngay raconter. Ce qui fait que di nga mën sa am sa ay vidéo original yoo xam du jotee ak kenn, parce que say propre histoire bopp nga fiy raconter, say propre animation. Mun nga fi def ay film yoo xam ne ay série la, jël benn histoire boo xam ne da nga koy def par ay série 5 minutes, 5 minutes wala 10 minutes, di visuel loo xam ne day am continuité, maanaam te personnage yi ci biir application bi nga koy choisir. Maanaam daal li ma la comme ni ma la ko waxee, li mu laaj mooy nga am esprit créatif, maanaam mën a koo nekk koo xam ne da nga am imagination, mën nga bind ay scénario yoo xam ne dafay xoromu, wala nga def loo xam ne dafay reetaanlu, wala loo xam ne lu am solo luy jàngale la, mais nga def ko ay série, def ko fii di ko jouer, wala bis bu ne nga ñëw def benn sketch bu ndaw, def ko fi, dugal ko fi. L'essentiel boo maîtriser kii bi, application bi ak wala logiciel bi, en tout cas li ci des ci sa imagination lay dem. Loo imaginer rek ci wàllum maanaam théâtre wala lépp wala dara, mën nga koo jëmmal fii ak ay personnage def ko, te ñëpp mën nañ ko def te kenn du nuróole ak sa morom contenu. Seulement personnage yi nekk ci biir nga utiliser, même décor yére yi yaa leen tànnal, yére yi ñuy sol yaay tànn, ban coupe de cheveux la ñuy am yaay tànn, yépp mbaxane ñuy sol ak dañuy taq verre, duñ taq verre, yépp affaire bi dalay may nga mën ko sélectionner, voilà. Moo tax nekk na application moom wax dëgg yàlla bu am solo la. Léegi ñu dem def recherche ci xool canal boo xam nag moom teg application bii lay utiliser pour def ko. Seen animé bi dañ leen doon wan ne rek ak canalu animation, su fekkee xarañ nga ci, mën nga ci di liggéey, mën ci di monétiser, di am ay idée di ko def. Te fii Sénégal xamul lu fi manqué, mais idée wu loo def ay vidéo manqué wu fi, parce que bu dee da ngay yàngu ci actualité, bis bu nekk am na lu bees lu xew loo xam ne mën nga ci def vidéo yu xorom mu dugal ko. Bis bu nekk dara mën na xew loo xam mën nga ci def vidéo boo xam ne da nga ciy jàngale dugal ko. Voilà, gis nga boo ñëwee ci canal bi mu tudd Sen Animation Mezzo SN, gis nga moom lay def. Voilà, moom gis nga moom lay def, moo ngi am 3000 ak duñ ci ñëw nag détaillé pour wan leen rek am na canal yoo xam ni application bi teg teg la ñuy utiliser. Voilà, gis nga moom yi muy def nii ci application bi Plotagon bi la ko utiliser pour def ko. Ñu xool benn vidéo bu mu def.
Bonjour les amis, j'espère que vous allez bien. Bienvenue sur notre chaîne YouTube, c'est Animation Mezzo SN. N'oubliez pas de vous abonner sur notre chaîne.
Waaye rëccu ko de, danga bari ay problème nag. Yow mu naan la kii du 10 000 rek, doone moom la rek moo gën a gaaw, nga ne fi naa du moom. Danga bari ay problème nag. Cee Moussa, yow Moussa danga ko trop te am na.
Gis nga moom benn voix bi la jël, mel ni muy jouer ñaari personne, mais mun nga nekk sa nit ñu bëri Nga def personnage yi, par exemple bu dee 5 personnages, yéen ngeen def benn genre troupe boobu, da ngeen def 5 personnes. Ce qui fait que personnage bu nekk, bu ñu ko jëlee ba décor ko, ba defar ko ba ne du ngeen ko changer te benn nit di ko waxal. Ce qui fait que mooy gën a jox réalisme que li nga xamante ne mooy li nga xam ne mooy vidéo bi, da koy gën a jox réalisme. Te tamit ko xam da nga lancé type canal bi, ma lay demande tam su fee sooy def enregistrement vocal yi, soo koy enregistré, audio yi nga war a def pour def ko ci vidéo bi, nga defe ko foo xam day calme, nga def ko enregistrement tam bu leer. Waaw, parce que loolu da ciy jouer, parce que vidéo moom, application bi ngay utiliser wala logiciel bi, image yi dina leer, image yu leer ngay am, HD qualité bu baax ngay am. Waaw, mais nag audio bi su fekkee dafa am ay grincement wala ay son comme fii ni mu koy defee, dafay xaw a yàq affaire bi tuuti. Loolu ngeen ci bàyyi xel, koo xam ni da ngay def type affaire bi, nga fexe ba sa audio yi nga koy enregistré foo xam du am bruit. Léegi bu ñu demee ci beneen canal bu koy def tam, beneen na ngi nii bi, mi ngi tudd Sénégal Toons la tudd yi nga 28 000 abonné la am. Mënoon nañ présenté bii comme place bu bële. Waaw, léegi ñu dugg ci vidéo bi mujjee def, xool ko tamit.
Asalaamaaleykum, salaamaaleykum mbokk Sénégal Toons, mais ñoo ngi leen di ñaan ngeen abonné su fekkee ni. Non, ren moom xool magal gi, non, du yomb quoi.
Ñu xool toute discussion bi, maa ngi la waaj dagg mais.
Tey Omar Van Dam sama copain, mais sinon nag naka safar gi boy, soo mu woo si moto nga bàyyi ma quoi, tudd ma Omar Van.
Baax na tamit, mais ba léegi comme li wax ci bee rek, enregistrement bi mu ciy bàyyi xel borom canal boobu tuuti. Ñu ñëw ci beneen bu mujj bi nga xam moom lañ mujj présenté, muy animation SN. Moom tam même type kii lay utiliser. Ñu ñëw benn ci vidéo yi mu def, xool ko.
Ibou Soulard, pourquoi nga baadoo la? Yow da nga baadoo la. Ah, depuis que nga jóge Sénégal ñëw ici en France, su ma jëndee potu chocolat pour mon petit déjeuner, tu la loqati. Pourquoi tu loqati mon chocolat, hein? Ça j'aime pas, ok? Sinon je vais te loqati ko, je vais te renvoyer au Sénégal, ok? Est-ce que tu as ñaari keesu yabooy, ñaari keesu yabooy yu mag, ah, ak benn lu man lijjantiwuma ko en tout cas ne.
Moom boo xoolee tuuti def na musique de fond, dafay indiwaale tamit ay effet sonore, mooy comme fu ñu reetaan war ñëw mu reetaan, fu ñu def bruit war ñëw mu def bruitage. Voilà, moom dafa mel moo gën a sonn tuuti gars yi ci montage am quoi. Voilà, muy bi nga xam ne mooy animation SN. Voilà, mais comme ni mu ko waxee ba léegi tamit, mu bàyyi xel ci enregistrement bi, buy enregistré mu enregistré foo xam du am bruit, foo du am grincement. Bu dee sa téléphone nga yor directement di enregistré tamit, téléphone bi nga bañ ko def mu jege sa gémmiñ trop, sinon bruit kii bi dafay ñëw, dafay ñëwaale quoi, bruit air bi soufflé sa gémmiñ, su ci ëffee da koy xaw a def grincement tuuti quoi. Voilà, loolu daal laa leen si mën a jox comme conseil ci li nga xam ne ñi ngi koy def. Voilà, ñuy bàyyi xel parce que vidéo yi moom toujours ni ñu ko defee, qualité bi dina leer. Voilà, léegi nag li koy neexal mi ngi dépendre ci yow, histoire bi nga joué, effet sonore yi nga kiy def. Doon naa wax ci wàllum effet sonore. Effet sonore dafa am ci solo ci vidéo mais mel boo wanee nit ki mu yor benn kaas mu wadd, bruit kaas bi mu daanoo toj, kaas bu daanoo toj am na bruit bu muy def. Bruit boobu booy monté da nga ko si war a dugal. Waroo def rek waa ji yor kaas, kaas bi rëcc ko daanu rek mu ne cell noonu, mu ñëw bale ko mu jeex. Déedéet, bi mu dalee ci suuf, bruit boobu kaas bi ne rajax noonu, da nga ko si war a def. Loolu mooy effet sonore. Nit ki bu tàccoo, bruit tàcc da nga ko ci war a def. Nit ki bu xaxataayee, da nga ci war a def xaxataay. Bu ubbee bunt di jàll, da nga war a def bunt bi def kee benn bruit bu grincement bunt bu ndaw, parce que loolu mooy tax mu jox, mooy jox film yi boo gisee, loolu moo leen di jox réalisme. Loolu lañuy réalisme, loolu mooy moo koy jox ci image. Kon vidéo bi fii lañ koy yemale. Ñëwoon rek vidéo top secret lundi tey bi, présenté leen système bi nga xamante ni mooy Plotagon. Mën nga def ay vidéo. Vidéo bii nii ngay gis ni Plotagon lañ ko defaree. Waaye mu ko defaree ba pare, mu ngi ko enregistré jënga ak KineMaster la ko mo la defee montage bi. Mi ngi nii, parce que KineMaster comme jënd ko moo tax dafa feeñ ni ci vidéo bi. KineMaster version gratuite bi moom la ko defee, jeex na. Ce qui fait que application yi mu ko defee yëpp gratuitement la ko am. Plotagon gratuitement sa téléphone nga defar ko, donte am na version booy fay, mais gratuitement mën nga defar say vidéo. Après nga utiliser li nga xam ne mooy KineMaster wala beneen logiciel wala beneen application, gratuitement defar ko. Moo ngi nii, am na ay vidéo am, ñi ngi ci YouTube, moo ngi am ay vues am, Te lépp gratuitement la koy def, nekkul fii di xaar. Voilà, lii mooy li muy wax chaque jour: ku nekk rek am na loo tollool mën ci commencer ci def say vidéo. Temps bi buy dem ba nga dem bay monétiser, ngay fayee xaalis. Application Plotagon bi nga jënd version bi ñuy jaay moo gën a efficace. KineMaster bi nga xam ne moom nga defee montage, nga jënd version bi ñuy jaay, bu ko defee logo bi dootu ci feeñ, moo gën a efficace. Waaw, noonu la, nànk-nànk ngay def ba egg foofu. Kon vidéo tay bi fii lañ koy yemale. Mu nekkoon rek ci li nga xamante mooy application wala logiciel Plotagon pour defar ay dessin animé, di ko def narration en wolof. Kon ñu ngi leen sant, di leen gërëm seetaan bi ngeen seetaan, di leen jox daje ba si vidéo suba bi, incha Allahu rabi. Jërë ngeen jëf. G bii soo ko cliquer di nga abonné ci canal bi. Boo ko cliquer abonné ci canal ba pare, vidéo bii soo ko cliquer di nga gis ay tips ak ay secret yoo xam ni dinañ la jëriñ ci sa monétisation YouTube. Kon jërëjëf.